Waaw, te réew mi yëpp ñu ngi koy xaar.
Non, champion Balla Gaye moom kenn du ko werante. Preuve yi mu def ci làmb, ñëpp teg nañ ci seen bët, mais li ma mënul d'accord mooy minimiser seen victoire Franc.
Non, Franc Non, Franc kenn mënul minimiser, kenn mënul minimiser. Moom laa lay wax mooy xam nga tey 16 combats bi.
Daa xuus jàll quoi.
Ñaata mbër la njëkk a déggloo?
Mais ëppale, parce que bu fekkee yéen jàpp ngeen ne waru ko, par exemple comme Alioune Seye ak Serigne Mbaye, jàpp nañ ni Balla Gaye warul laaj Franc parce que moo ko ëppalee victoire ngeen wax, yaakaar naa.
Waaw, ak jaloore yi mu def ci làmb. Li mu def ci làmb, kii def ko ci làmb.
Waaw, maanaam doonagul roi, doonagul empereur.
Mais loolu teewul nangul nañ Franc ay kiyam.
Non, Franc palmarès bu Tyson 2 nekk. Caatu Yoff nekk ci.
Fekkante de.
Caatu Yoff nekk ci. Serigne Ndiaye nekk ci. Ah, man waxuma sax ay Eumeu Sène, ay Tapha Tine, Ama Baldé. Boo yi nga xam ñi nga xam ne jàpp nañ ni léegi nii ñoom dañu war a nekk ci yaakaaru làmb de suba, ñooñu ñëpp palmarès bu ñu nekk, palmarès gënu ko riis. Vraiment dafa daan mbër yoo xam ne moom parce que bokk na si ñu ne njëkk a déggloo muñal. Caatu Yoff bi ko Franc daan Iba Mar, gis nga Serigne Ndiaye palmarès am mbër yi ci nekk Tyson 2 si génération bii nii, Franc rek parce que moo ko njëkk daan ci génération am ci booy. Kon kooku palmarès boobu noonu kenn du ko waxaante. Nga tegle 16 combats yoo xam ne ñëw dugg ci pour poids lourd yi ak li nga def ci mbapat, kon kooku palmarès moom palmarès gënu ko riis. Lamb la daal, jaadu na, war nañu bëri te ñaari mbëri bëggante nañ. Léegi nag li ñu si ñaan rek mooy combat bi taxaw, ñaari mbëri bëre, ku ci nekk nga gañ ci.
Mais Lamine, leneen li tamit, il faut aussi noter que tey jii Franc su prouvé woon, kenn du ko laaj. Tey Franc nekk na benn entre guillemets jeeg boo xam ne ñëpp bëgg sëy ak moom. Maanaam tey Balla Gaye, la moo tax nit ñi di wax naan Reug Reug dafa xaar ba Franc gagné Tapha Tine mu soog a daw dem dugal li nga xam ne moom mooy certificat de guérison, parce que xam nañi ni ngeen mu ngi doon am ay écho comme quoi mu ngi dox combat ak Boy Niang. Maanaam tey mbër yi nekk ci kaw yëpp, tey jii ñëpp bëgg a bëre Franc, parce que benn di nga ci am aura, ñaar di nga ci am li nga xam ne moom mooy cachet bu baax. Donc c'est normal te ñëpp bëgg am défi, bëgg maanaam jox première défaite, jox première défaite ki nga xam ne moom mooy Franc. Franc fu mu toll nii fa la Yaxya Diop tolloon, maanaam mbër yëpp bëggoon bëre li nga xam ne moom mooy ak Yaxya Diop. Dem nañu sax ba yaawu jaal naan bëgg na bëre ak li nga xam ne moom mooy Yaxya Diop Yékini, parce que fu mu tolloon na ñëpp, maanaam kumpa la tey jii xam kan moo war a mun a daan Franc. C'est normal Balla Gaye dugg ci course bi. Laajul Siteu, laajul Eumeu Sène, laajul sax Modou Lo bu doon wax sax Balla Gaye Modou Lo label laajatuñ ko, parce que xam na dayoo bu Franc am te pare c'est un défi. Tey jii ku nekk bëgg jóg ne man maay ñëkk jox defetu ki nga xam ne moom mooy Yaxya Diop, défaite ki nga xam ne moom mooy Franc. Donc loolu défi la tey si ñoom. Te succès la. Te imaginer tey di ñaan na ko Yàlla tey Franc mu am première défaite tamit si Balla Gaye, maanaam day gën a yéegaat, maanaam ñi doon wax naan Balla Gaye dafa feebar, suul nañ ko, maanaam day gën a jógaat. Te tey jii mën na am sax tey jii, pourquoi pas Modou Lo bi waxoon du bëre ak Balla Gaye pour plusieurs raisons, mën na am sax tey jii combat, troisième combat bi taxaw pour jël revanche, jëlal revanche ki nga xam ne moom mooy Franc. Donc enjeu yi moo bëre tey jii si Franc. Franc kenn ñëpp a bëgg a bëre ak moom, parce que fu mu toll la déggagul muñal, te ku nekk yaa ngi aspiré ne tey jii man maa ñëkk jox première défaite ki nga xam ne mooy Franc.
Lan moo tax loolu, Balla Diouf, ñëpp bëgg a bëre actuellement?
Waaw, Franc dafa def lu kenn deful ci làmb. Dafa ñëw bëreeg ñi fi ñëpp bàyyi, ñi bëri yi doon daw mu jël leen daan leen. Ñi ñu yaakaar ni tey bokk nañ ci ñoo xam ne dàq nañ bëri ci làmb, gën a naqaree bëreel, mu daan leen avec la manière. Te record bi nekkoon ci 14 combats, mu ñëw yóbbu ko 16. Ba pare Franc doon mbër boo xam ne nu mu bindoo ak ni muy duggee ci làmb, saf mbër gi, xajam gi mu xajam, bu ñëwee yëngal bés bi ba mu yëngu, signature contrat am saf, léppam saf, ñu naan ko Franc Njaago, te xam ñëpp xam nañ ni Njaago kenn xamewu ko ci caaxaan. Mu ñëw wane loolu, wane góor Yàlla dëgg dëgg dëgg, wane ni kuy bëreeg man di nga daj coono. Boo xeexee mu xeex, boo bëree mu bëree, boo bëreewul mu bëree, boo xeexul mu xeex. Loolu nag day défier ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci donkaase gi. Ñu leen doon wax yéen a fi nekk. Balla Gaye dafa nekk xale, ñëw ci làmb, lépp wuyu ko. Àdduna di dox, carrière am di dox ba léegi dara musul changé, mu nekk ci kaw. Tey bu amee xale bu lukkeeku di yëngal, këram day yëngu. Këram day yëngu. Foog moom tamit ci oraam, ci li mu def ci làmb, ci gëm-gëmam, surtout mu jóge ci combat, surtout mu jóge ci combat boo xam ne daf ci décevoir. Moom ci boppam daf ci am déception.
Moom personnellement ci combat bi moom daf ci am déception. Parce que boo ko déggee fan yi mu wax, da ngay xam ni intérieurement moom combat bi daf ci am déception. Mais bugg ci avancer. Léegi nag un champion bu toll ni Balla Gaye am déception bu toll noonu, bëgg ñëwaat ci làmb, bëgg un combat de référence, combat boo xam ne tey bu ci daanee dañ naan ah Balla kat, ñi ñëppay ñi doon wax ci moom ñëppay yeey seen bopp.
Maa la ko wax.
Day yeey ñëpp. Léegi nag effervescence boobu ak défiance boobu ak jàmbaar gi Balla doon jàmbaar, gëm ni moom mën na daan Franc, parce que xool na combat Franc yi weesu yëpp, gis na ni Franc di bëree, mu nekk bërekat, peut-être am na ci pexe. Am na ci pexe, am na ci lu mu teg ni moom mën na daan Franc, mën na koo feeñal. Waaw, mu yëngal game bi.
Waaw, game bi yëngu na moom instant moom, game bi yëngu na moom.
Soo gisee mën la Franc Balla Gaye, moom Franc moo war a laaj Balla Gaye. Parce que jàpp naa ni Franc bëreeg Balla Gaye day rafetal carrière.
Waaw.
Ndax Balla Gaye bëri na ak champion yu bari, que ça soit mu daan wala ñu daan ko, mais ñetti ñi ñoo rafetal carrière Balla Gaye. Balla Gaye dafa daan Yékini. Balla Gaye dafa daan Moustapha Gueye. Balla Gaye dafa daan Mohamed Ndao Tyson.
Baboy.
Balla Gaye dafa bëreeg Modou Lo. Balla Gaye dafa bëreeg Eumeu Sène.
Waaye bu daanee Franc tamit carrière bi dana gën a rafet.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam nga Lamine.
Sas la pour moom.
Day gën a rafet.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Lamine. Soo gisee mu wax la loolu, Balla Gaye même bu ko Franc daanu wala Franc daan Balla wala même bu bëriwut ak Balla Gaye, Balla Gaye amul lu mu ci perte. Franc moo ci am lu mu ciy perte.
Combat bi su taxawul Franc mooy perte.
Franc mooy perte. Parce que dafa rafet, dafay rafetal carrière am.
Ok.
Parce que mënoo nekk champion lukkee comme ni ko grand bi waxee, di yëngal ba kër Balla Gaye yëngu te bëriwul Balla Gaye. Loolu du rafetal sa carrière.
Mais Balla tamit su si perte tamit.
Balla amul lu muy perte ci am.
An kay. Combat bu mu jëlee boppam nga ne amul lu mu ci perte.
Balla Gaye amatul lu muy perte. Balla Gaye deretu mbër ji moo ko yëngal, grand bi moo ko wax, dañoo yëngal këram. Parce que génn bi lañ yëngal.
Waxtaan la rek.
Deretu mbër bi yëngutu. Te booy bi da koo défier woon.
Kan moo yëngal këram?
Mais Franc Ndiago li mu wax, li mu def nii.
Non, Balla li ko yëngal.
Dugg bëreeg champion yëpp daan leen.
Balla li ko yëngal mooy li Franc ne na dem jëli ay traitement am. Loolu day yëngal góor. Day yëngal gaynde. Koo xam ne vainqueur la. Boo nekkee vainqueur, doon gagnant, dem ba sa jamono yow ngay toog say morom naan la da nga demal jël say traitement, loolu tamit.
Bañkat.
Voilà.
Procureur woo ko tamit.
Bëggul procureur woo ko, donc loolu.
Wala xanaa dafa bëgg wala xanaa dafa bëgg ma rey.
nit boo nekkee Voilà, léegi
loolu boo ko dee wax champion bu toll ni Balla Gaye ak jom bi nekk ci Balla Gaye.
waaw boo nekkee bañkat, waaw, loolu moom da ngay bergembu.
Mais tamit est-ce que nekkul danger? Parce que gis nañ fi Ama Baldé jël combat, jël bopp combat am ci boppam.
Yow xanaa da ngaa dégg waxi Weuz Jàmbaar yi.
Wës jàmbaar ban?
Benn.
Non.
Li ngay wax ni
Wës jàmbaar man mi dawoon wala du ko.
Non, parce que dañuy nekk si lamb di xool.
Waaw.
Combat kenn ko jël pour fay wala pour faj mer. Kenn ko jël.
Non, dafa joxe sax, yow Ama nga wax, mais dafa njëkk wax Sokh. Combat mag Franc ni mu taxawee.
Tyson 2.
Wax non, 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 pas Pikine bi de. Fi ndey ko ma jëm nii.
Ah, ok.
Ci maanaam jëlee combat dënn ak yooyu noonu quoi.
Jël combat dënd.
Dafa wax Sokh ak Franc ci combat bi ni mu doon taxawee. Wax Eumeu Sène ak Franc ni combat bi taxawee. Wax Ama Baldé bi ngay wax nii.
Ok.
Ak waat bi.
Waaw, ba sa bàmmeelu baayam.
Ba ci Tapha Tine bi mujjee bëreel.
Combat kenn ko jël pour faj mer. Combat bi day ñor nga war ko bëre, mais bu ko jël pour faj mer, parce que soo ko ñëwee soo ko jëlee dënn rek.
Loolu nag yàgg na ci làmb.
Mais est-ce que ko corriger, est-ce que gëmul?
Corriger boobu nag mooy erreur bi.
Est-ce que
Wala Eumeu Sène, Eumeu Sène.
Làmb loolu da ca yàgg, mer ngemb boo dégg ñu am mer ngemb.
Waaw.
Da nga naan ànd ak mbër bu mel ni Alioune Seye ñëw ci làmb ji.
Ñu daan ko ci
Ñu daan ko nga àbb foofu sër.
Waaw.
Bergemb.
Bëri jooni jooni. Loolu mooy mer ngemb, loolu yàgg na ci làmb.
Waaw.
Waaw, mais loolu en général danger lay doon. Xoolal Eumeu Sène dafa jël Franc pour fajal ki nga xam ne moom mooy Franc, Ama Baldé. Tey jii xëy na daan na Ama Baldé, Balla Gaye mu ne xaar man te ma ñoo bokk ci game bi. Mais daal en tout cas daal champion du jël combat pour faj mer wala pour def benn defee.
Parcelle ñaari yoon.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon. Parcelle mënuñu ci man dara, maa tëj parcelle.
Waaw, ndax daan na Papa Sow.
Non, toj na ko moom, toj na parcelle.
Donc parcelle nag.
Dëbb na ko.
Tey Franc ak lu mu mën a def ci làmb, comme ni ko Mbaye waxee, Balla Gaye actuellement boole ko sa palmarès. Jar na lu nekk. Tey ku xool Siteu tey fi mu taxaw di wax lu ko saf, di wax nu mu ko neexee, nu mu ko sentiree, yaa xam da nga koy nangul wala nga bañ ko nangul, Balla Gaye la daan.
Waaw.
Mais sore na sax ak Bou Siteu. Xoolal Bou Siteu rek.
Bou Siteu fils de Tigre la daan.
La daan, waaye mi ngi mel ni ku daan.
Waaw, noonu la demee.
Mel ni ku daan Franc.
Waaw.
Ah non, yow nag da ngay ko ba fils de Tigre amagul victoire nga bëgg.
Ah waaw, non mais non, Papa ji.
Borom tur
Fils de Tigre.
Ah non, mais borom tur, lamb tur kese la. Lamb du tur kese. Lamb lamb du tur kese la.
waaw, mais Fils de Tigre loolu ko topp.
Mais Balla Gaye Dafa am tur ba pare def fi dara.
Non, waxuma Balla Gaye bu exemple.
Mais Fils de Tigre turu papa moo ko topp.
Palmarès bi, boo xoolee ci biir palmarès bi, ci biir palmarès su Franc, Franc daf ci défier Balla Gaye ci biir.